والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعثه الله هاديا ومعلما. وروى إمام مسلم عن جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعثني معلما ولا متعلما ولكن بعثني معلما ميسرا. وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen tatagal, ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo faratal ci ñun lépp loo xamante ni dañuy jariñ, daal di def ak texe ci topp ko, di julli di sëlmal ci ki nga xamante ni moom mooy yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ni Yàlla da koo yónni ci ñun mu doon kuy ginde ba pare doon kuy jàngale. Bu ñu jëlee sax ci xadiisam boobu mu nettali, ñu jëlee ko ci imaamul Muslim mi nga xamante ni mu ko jëlee ci Jaabir bun Abdullah, yonent bi di ci wax ni: inna Allaha, naka Yàlla day yónniwuma ngir may sonnalaate wala may sonal sama bopp, waaye dama yónni ma doon jàngalekat boo xamante ni day yombal. Julli googu nag ñu ngi koy continuer di ko julli tamit ci njoñam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam yépp. Bu ko defee ñu daal di jox suñu ñaari invité yi ñu daal di nuyoo, ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy émission bi. Mame Saïd, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sant, di leen nuyu nuyu bu gën a tedd si nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi tudd Mame Saïd Diaw, di jàngee classe bu ñuy wax troisième quatrième. Ñëwoon fii nag tey na waroon a amal benn nadwa, ma seqal ko kii nii nga toog mooy xam ne mooy Khoudia Samb ak Sayda Fanta Mbaye. Di ñaan rek ñu mayaat ñu nopp bu pare ñu ñëw si nadwa bi mu baasara. Kon soxna Khoudia, kàddu gaa ngi noonu.
Mame Saïd, ñu ngi lay jaajëfal. Bu ko defee ñu daal di jox Soxna Fanta mi nga xamante ni moo toog nii sama wet, mu daal di nuyoo. Soxna Fanta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، أيها الإخوة المستمعون الكرام والأخوات المستمعات في كل مكان، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu ku si nekk si sa tur ak si sa sant, di jiital si nuyoo bi nga xam ne mooy mudirul madrasa di Oustaz Ibrahima Sall, waaye di nuyu mboolem oustaz bi fi toog, di nuyu mboolem parents d'élèves bi fi toog, di nuyu mbokku élèves yëpp. Di leen wax man la Fanta Mbaye, di jàngee classe cinquième. Comme ni ko Mame Saïd, Oustaz Mame Saïd waxee rek, mooy que ni am na benn waxtaan bu ñu sëkk, xam naa si kanam tuuti rek dinañ ko gën a développé. Bu ko defee soxna Khoudia, kàddu gaangoo.
Soxna Fanta, ñu ngi lay jaajëfal. Ginnaaw bi ñu joxee nag suñu ñaari invité yi ba ñu nuyoo ba pare, ñu fas yéene dugg ci li nga xamante ni moo ñu dajale fii tey. Yéen mbokk yi, kenn ku nekk xam na ni xam-xam dafa am wàccuwaay bu mag a mag ci lislaam, te li yéen gën a yey ci nit ki nag mooy mu xam ay faratay jëmmam. Faratay jëmm nag buñ ko waxee mooy li nga xamante ni dafa war ci nit ki, lu ci mel ni julli ak i mbokkam. Te loolu xam ko, xam gi dafa doon loo xamante ni dafa war Bépp jullit kenn mënu koo sàggane te xam ko ci dafa nekk loo xamante ni day sellal suñu diine, waaye tamit day ñoŋal suñu dund, te ci la ñuy amee ngërëmul Yàlla. Loolu tax ñu dajale ci suñu ñaari invité yi, kenn ki di Mame Saïd, présenté na boppam sànq, keneen ki tamit di Fanta, moom it ni ki noonu. Léegi ñu fas yéene dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Waxtaan bi ma nag mooy solo si nga xamante ni jàng say faratay jëmm am na ko. Mame Saïd, yan ñooy faratay jëmm, Mame Saïd? Bismillah.
Merci beaucoup soxna Khoudia, question bi am na solo. Waaw mbokk yi, buñ doon xam ne lan mooy faratay ayn, faratay ayn nag buñ ko waxee mooy faratay jëmm. Faratay jëmm mooy li nga xam ne yow nit ki, yow sa bopp yow la war, dalaa war, mooy loo xam ne dafa war si ku nekk mu xamlu ko, te ñàkk koo xamlu day nekk bàkkaar ci moom. Buñ doon xam ne loolu mooy faratay ayn ci gàttal, loo xam ne daal képp koo xam ne jullit nga, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, daa war si yow nga xamlu ko. Xamlu ko nag dafa nekk loo xam ne lu war la, te ñàkk koo xamlu bàkkaar lay doon si yow. Yooyu nag dafa bëri ay ponk. Léegi bu si njëkk nag mooy al aqida wa tawhid. Nit ki war naa xam lan mooy aqida ak tawhid. Loolu lan moo tax mu war a xam loolu? Ndaxte si loolu lay mën a xamee Yàlla, si loolu lay mën a xamee lan mooy melokaanu Yàlla ak lan mooy sifaatam ak yu aju si Yàlla, ak lan moo xam ne yelloo na si Yàlla ak loo xam ne yelloowul si Yàlla. Loolu moo xam moo tax nit ko war koo xam, ndaxte Yàlla pour nga mën a am tawhid bu mat sëkk, il faut nga xam kan mooy Yàlla. Te Yàlla wax nañu mooy kan. Ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndax Yàlla moo ñu wax ci alquran naan man Yàlla kat kenn la, te tamit soxlawuma dara yi kenn, au contraire lii ñoo soxla, ñoo ma soxlaal, te tamit kenn juruma te man juruma kenn, te kenn melul ni man. Kon nag mbokk yi, ñu ci loolu dañ ciy déggee ne képp koo xam ne nag yow jàpp nga ne am na keneen ku dul Yàlla, yow jàppal na sa tawxiid matul. Wala nga jàpp ne am Yàlla soxlal na kenn dara, yow boobaa jàppal na sa tawxiid matul. Wala tamit nga jàpp ne Yàlla am na waajur, jàppal na sa tawxiid matul. Wala nga jàpp tamit ne Yàlla dafa am doom, sa tawxiid na nga jàpp ne boobaa matul. Ba tey tamit mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne dafa war ci ku nekk mu xamlu ko, te ñàkk koo xam lu nekk bàkkaar ci moom, mooy mu xam lan mooy ponk ci islam, arkaanul islam. War na ci ku nekk mu xamlu ko, ndax ku nekk xam na ne diine ji dafa am li ko laytaayal. Comme li ko mën a misaalee rek, comme baas bii nii ñu toog, ku nekk na xam ne ne baas bi bu taxutoon ak weñ yi, baas bi du taxaw. Loolu moo mën a téye baas yi ba ku nekk mën cee toog. Te loolu tamit islam bi dafa am loo xam ne il faut moo ko laal ngir sa islam mën a dëgër. Yooyu nag bokk na ci yow jullit bi war na nga xam lan mooy julli, war na nga xam lan mooy woor, war na nga xam lan mooy asaka ak nan la ñuy ajee Màkka. Loolu yëpp war na ci, te loo xam ne yooyu yëpp ma tudd ku nekk farata la si ku nekk mu xam lu ko. Farata la si nit ki mu xam lan mooy julli. Farata la tamit si nit ki mu xam lan mooy woor. Wax Yàlla mooy wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Moo ne ñi yéen ñu gëm, farataal nañ ci yéen woor comme niñ ko farataale woon gaa yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Kon loolu buñ fa sukkandikoo dañuy xam kan ne woor moom lu war la ci kenn ku nekk. War na tamit si ku nekk mu xam lan mooy asaka, ndax Yàlla tamit mu ñu waxaat si alquran naan xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. War nañu si alquran ne ay yéen julli ñi lay wax, jël leen seen alal yi ngeen génne si sarax, ndax loolu kat dina ko teeyal te tamit dina ko laabal. Kon buñ sukkandikoo foofu dañuy xam kan ne asaka daal dafa war si ku nekk mu xam ko, xam nañ koy génne. Te tamit Yàlla mu ñuy waxaat si alquran moo bokk na si nga xam ne dafa war si ku nekk mu xam lu ko, te ñàkk koo xam lu nekk bàkkaar, mooy alxaj. Loolu tamit bokk na si. Ak mbokk yi, bokk na tamit si nga xam ne dafay war si nit ku nekk mu xam lu ko, mooy Ahkaamu tahaara. Ku nekk si nit ñi war naa xam lan mooy ay ponki laab. Ponki laab bu ñu ko waxee mooy nga xam nan la ñuy jàppoo, nga xam nan la ñuy sangoo, nga xam tamit boo amee sobe si nan nga koy dindee. Yàlla mu ñuy wax si alquran naan
Denc sa cere yow, denc sa cere.
Waaw, Yàlla mu ñuy wax si alquran naan wa ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Kon aaya boobu dañ siy sukkandiku, foofu lañuy sukkandiku xam kan ne jàpp dafa war si nit ku nekk ak sangu tamit dafa war si ku nekk. Mooy nga xam nan la ñuy jàppoo dafa, nga xam tamit nan la ñuy sangoo. Ba tey mbokk yi, bokk na si yi nga xam ne dafa war si jullit bu nekk mu xam lu ko, te ñàkk koo xam lu nekk bàkkaar ci moom, mooy mu xam muamalatul asasiya. War na ci ku nekk mu xam jëflante gu muy jëflante ak nit ñi. Nit ku nekk war na ci yow nga xam lu nan ngay jëflante yow ak sa moromu nit. Si nan comme nga jëflante comme lu mel ni diggante ngay jëflante si jaay ak jënd, wala waa ngay jëflante si jaay ak jënd, wala yow daal war ngaa xam nan ngay wax ak nit ñi ba doo am bàkkaar sa diggante ak nit ñi, te doo tooñ kenn te kenn du la tooñ. Maanaam ku nekk xam na ne njaay am na ay ahkaam, am na ay ponk. Nit sax mën naa dem di jaay loo xam ne dafa xaram te moom xamu ko, wala mu dem di jaay di lekk loo xam ne riba la te moom xamu ko. Te ku nekk xam ne riba moom boo ko lekkee wala nga bàkkaar moom mbugal Yàlla dala ci fekk. Loolu nag moo tax ñu lay forcé na la nga xam lan mooy muamalat asasiya. Mbokk yi, ba tey war na si nit ki mu xam lan mooy axlaaq wal adabul islamiya, maanaam islam lan la jàppee na mooy teggi ni rafet, mooy jikko yu rafet. War na si ku nekk mu xam lu ko. Ka birri walidayni wal amaana wa husnul xuluq. War na si ku nekk mu xam, mu am ay jikko yu rafet comme Yàlla, comme islam nu ko santaane, comme Yàlla lu ñuy wax si alquran ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Comme Yàlla moo ñuy wax ne ku nekk war naa rafetal jëmale say ñaari waajur, nga baax jëmale say ñaari waajur, mais tamit nga baax jëmale sa mbokkum jullit, rafetal jëmale say ustaas, rafetal jëmale sa sëriñ, rafetal jëmale say xarit. Ba tey nit ki war naa am kóolute, war naa am kóolute goo xam ne képp koo xam ne séq ak naa moom liggéey rek dina xemme ma séq liggéey rek moom. Waaye lu bon si nit ki mooy yow daal képp koo xam ne jëflante nga ak moom rek day bëgg dootul jëflante ak yow. Ba tey nit ñi mën a amee jikko yu rafet bari na, comme yàqu-yàqu diine ñu bare, comme lu may wax rek si soxna yi war nañoo dem ba xam nan la leen lislaam digal pour ñu sol ko, nan lañ war a solo. Te wax nañ ci hadis ne almara kulluha awra ma adal wajhi wal kaffay, comme jigéen léppam awra la ba mu des ka xanamam ak ñaari tikku jaram. Kon ak ku nekk gis na ne société bi léegi nu mel, jigéen ñi ak léegi façon sol bu bon bi ñuy sol, te loolu yëpp nekkul loo xam ne lu war la si nit ki. Yàlla solal na nit leneen bu leen sol ngeen sol yére yu jot, yére yu yiw, muur seen awra yëpp ba xam ne seen karxaram kese mooy feeñ ak seen ñaari tikki njaar. Loolu yëpp war na ci nit ki mu xam ko, mooy comme loolu si wàllum jigéen ñi. Ak xusnul xuluq mooy lu ma wax rek, nga rafetal jëmale say mbokk, jëmale say xarit. Kon soxna Khoudia, loolu daal lañ doon tënk rek si tënk, comme donte ne bari na lool sax, mais dañ doon tënk rek jéem a xam lan mooy faratay ayn. Loolu daal mooy faratay ayn. Faratay ayn nag buñ ko waxee, comme lu ma ko faram-fàccee sànq, mooy loo xam ne nit ki sa yow sa jëmm la war, kenn mënu la ko defar. Dafa am lu ñuy wax faratay ayn ak fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy loo xam ne su ko ñëpp defee rek wàcc na su ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi. Faratal ayn nag buñ ko waxee mooy loo xam ne yow moom yow yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu la ko defal, tant que defoo ko du la wàcc, lu mel ni jullee woor wa maa yata'allaqu bi. Kon Sayda Khoudia, loolu daal lañ faram-fàcce woon li nga xam ne mooy faratal ayn.
Maam Sara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, leeral yi am na solo. Comme niñ ko déggandoowee, xamal nañu lan mooy faratay jëmm, te faratay jëmm yenn yim ci wax yépp benn bu nekk dafa war ci nit ki ngir mu xam ko. Kon ñu bàyyi ci xel sama mbokku jullit yi, rawatina nag sama mbokku soxna yi nga xamante ne moom daal daanaka mooy loolu. Bu ko defee nag ñu jàll ci soxna Fanta mu leeral ñu. Léegi bu ko defee Maam Sara, ñu lay laajal tamit naka la ñuy def ba mën a sellal li nga xamante ne moom mooy suñuy faratay jëmm.
Nii dañoo bëgg mu wax ñu naka la ñuy def ba sellal ko ngir am ko. Maam Soxna, bismillah.
Merci Soxna Khoudia. Kon comme que ñun ñoo ñëw taxaw wax ne dafa war si nit ku nekk mu xam lan mooy faratay aynam. Xanaa nag dinañu wax nan la ko war a amee. Nit kay boo ne ko yow da ngaa war a am lii, war na ngaa wax na ko nag lii ngay jaar pour am loolu. Léegi nag loolu lañ ñëw pour wax leen nit ki bu bëggee xam lan mooy faratay aynam si yan yoon lay jaar ba xam ko. Bu si njëkk mooy nit ki su bëggee xam lan mooy faratay aynam, yoon bu muy war a jaar pour xam lu ko bokk na ci mooy qiraatul qur'aanil karim. Maanaam nit ki pour mu xam lan mooy faratay aynam dëgg-dëgg, il faut mu jàng alquraanil karim. Jàng alquran nag suñ ko waxee mooy waxuñ rek jàng nii, mais nga jàng ko seetantal ko ba xam lan mooy alquran dëgg-dëgg. Ah, war na tamit bu dee boo bëggee am lan mooy faratal ayn tamit war ngaa jàng tafsir. Te tafsir buñ ko waxee képp ku ne xam ne ne alquran moom mënoo koo jàng te jàngoo tafsir, wala kon doo dégg dëgg-dëgg alquran. Moo tax ñu lay wax ne da ngaa war a jàng tafsir, ndax tafsir kat moom mooy leeral alquran. Ba tey mbokk yi, war na si fekkee bëgg ngaa am xam-xam, bëgg ngaa xam sa faratal ayn, nga jàng minal ulama al mawsiqin, ngay jàng si borom xam-xam yoo xam ne ñëpp dëppoo nañ seen xam-xam. Ku ne xam nga ne Sénégal fii ñëpp dëpp borom, am na borom xam-xam yu fi nekk yoo xam ne ñëpp dëppoo nañ ni ñii kat ay borom xam-xam yoo xam ne leen képp ku leen topp di nga xam say faratal ayn, di nga xam lépp si diine ji. Man nañ see misaal rek si sëñ Mamoor Mbacke Ibnu Murtada Mbacke, moom bokk na si borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal. Képp koo xam ne topp nga ay waxam dina la dindi ba nga xam lu bëree bëri si sa diine. Ba tey mbokk yi, naka la ñuy def ba am wala naka la ñuy def ba xam lan mooy faratal ayn? Mooy deuxième mooy mutaabaatu durusul fiqh. Maanaam war ngaa di topp, boo bëggee am ngay topp ay jàngalekat yi fiqh yi. Jàngalekat yi fiqh yi nag fi nekk bëri na, man nga koo toppee fu ne, man nga koo toppee si télé yi, man nga koo toppee si téléphone yi, ci YouTube, fépp fépp foo dem rek di nga gis koo xam ne dina day jàngale fiqh. Te fiqh day daa bokk si loo xam ne da lay xamal say wàllu diine, ba tamit da lay xamal sa wàllu faratal ayn, mooy sa faratay jëm. Wal muhadaratul shar'iyya, war na tamit ngay topp ay jotaayu xam-xam yi. Jotaayu xam-xam yi moom fu muy am bëri na, moo xam xataa ba si daayira yi sax, ba si asos yi sax, lépp boo fa toppee fekkee am na ay ñoo xam dañ fay jàngale ay kii, loolu lépp dañ ko war di topp pour nga mën a xam dëgg-dëgg lan mooy sa faratal ayn. Ko fa rasul sallallahu alayhi wa sallam daa li Abdullah ibn Abbas al mu ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo doon ñaanal na kii nii ñuy wax naan Abdullah ibn Abbas. Ba mu ko doon ñaanal, lan la ko ñaanal? Allahumma faqihhu fi diin wa allimhu ta'wil. Da koo ñaanal na ko yow Yàlla, Yàlla nga ko def mu dégg fiqh te tamit nga jàngal ko xam-xamu tafsir. Ñu comme xam nañ ne fiqh ak tafsir dafa bokk si loo xam ne moo lay may nga xam sa faratal ayn dëgg-dëgg. Wa qaala wa yaqulu Abul Hamid si Ahmadu Bamba radiyallahu taala an mu wax: wa afdal al ulumi bil itlaqi tawhid rabbina ala ittifaqi, wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani, thumma al hadithu qalahu ad-Daymani, wa ghayruha min ba'di dawatayni ilmu tafaquhi bi ghayri may. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala an moo ngi wax yan ana yan mooy xam-xam yoo xam ne moo gën. Cheikh Ahmadou Bamba nag nan la ñuy waxee yan xam-xam mooy gën? Ba ñu koy wax daf ñuy wax ne xam-xam yi gën kat bu si jiitu mooy tawhid. Tawhid moo nekk xam-xam bu xam ne mooy nekk xam-xam bu gën, comme nu ko waxee fee rek si kanam, si ginnaaw lu ko faram-fàccee. Xaw tawhid mooy tax nga xam dëgg-dëgg Yàlla, mooy xam nga xam kan mooy Yàlla, mooy tax. Mu wax ni tamit bu topp ginnaaw tawhid mooy tafsir. Wax nañ ne tamit tafsir bu dee bëgg ngaa xam lan mooy dëgg-dëgg alquran ak alquran lan moo ci nekk, ndax ku nekk xam nga alquran fiha wa'dun wa wa'idun wa amrun wa nahyun. Bu dee xam nga al bëgg ngaa xam lan mooy alquran, ndax am na ay tere, am ay digle, am ay tëkku, am ay dige tamit. Bu dee bëgg nga xam dëgg-dëgg, il faut nga jàng li ñuy wax tafsir. Waaye tamit mu wax ni ginnaaw tafsir bi si topp mooy nga jàng xadis. Sëñ Tuubaa moo ñu koy nettali ba léegi de, moo ñu wax dañuy nettali fi yan xam-xam moo yu gën. Comme ñu waxee ne tawhid moo gën, bu ci topp mu teg ci tafsir, mu teg ci nag Li ñuy wax hadis, hadis mooy jàngal lan mooy xam ay wax yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax di ñu tere moom tamit wala mu ñuy digal. Loolu moo ñuy loolu mooy hadis. Ba tey bu ñuy wax ne avant, après tawhid, après tafsir, après hadis, ba xam-xam moo nekk xam-xam boo xam ne moo ci gën, bu ñuy wax ne fiqh moo gën après yooyu noonu yëpp. Ku nekk xam nga ne fiqh mënul ñàkk si diine, parce que si fiqh ngay sukkandiku pour mën a julli, si fiqh ngay sukkandiku pour mën a woor, si fiqh ngay sukkandiku ngir mën a jàpp, si fiqh tamit ngay sukkandiku pour mën a aju Màkka. Te boo xamul xam-xamu fiqh rek pour nga xam yooyu day jafe, wala bi nga ko defee noo xam ne jàpp nga ne sax day baax te fekk ne loolu noonu baaxul. Ba tey mbokk yi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne alquran ne moo ñu wax fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Yàlla kat moo ñu wax ne boo xamul laajteel, laaj leen ñu borom xam-xam yi bu ngeen xamul. Kon suñu yaay booy, amaana am na ñu nekk ñoo xam ne ñoo si kër yi xamuñ ñu ñuy jàppoo wala xamuñ ñu ñuy tiimee wala xamuñ ñu ñuy sangoo farata. Kon ngeen la waay nañ laaj ñu xam, ndax Yàlla kat moo ñu ko wax, su ngeen xamul dee laaj ñu xam, parce que kat nga toog rek xamoo dara ne du ma laaj, loolu tamit kiiwul. Moo tax Yàlla dañuy wax fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Képp koo xam ne yow xamoo lu ñuy jàppoo rek, ngeen la waay bu ko rus, bu ko tayal, Yàlla moo la ko digal, laajteel ba ñu waxal na la nii la ak nii la, nga commencé nga koy jëfee noonu. Mais xaw ma rek xaw ma toog, loolu kat gënul. Ba tey ayyuha ahiba, kon dafa loolu noonu daal lañ sukkandiku mooy yi nga xam ne yooyu ñu wax mooy yi nga xam ne boo fa jaaree rek pour nga xam sa faratal ayn day jeex, day yomb lool lool si yow. Kon nag mënul ñàkk ñi laayante biir. War na kon kenn si ku nekk, moo xam ngay julli góor wala ngay jigéen, ngay dox si xam lu loo xam ne dana yëwénal sa diine te tamit te dina dëgëral sa diine. Ndax loolu ka si ngay jaamee Yàlla mooy tax nga mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu wér. Loolu noonu mooy tax nga mën a jaamu Yàlla bu wér. Te tamit war na si ku nekk mu xër si sàkku xam-xam boo xam ne day jëfe te day jëriñ, mais waxuñ sàkku xam-xam boo xam ne amaane amul njëriñ, njëriñam bariwul, mais ngay sàkku xam-xam boo xam ne am na njëriñ. Kon tamit ñi ñaan Yàlla rek, Yàlla wërsëgale ñu mën a comprendre te tamit ñi mën a jëfee li ñu comprendre. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, Mame Saïd, kàddu yi leer na lool. Lim ndegam wax nga ñu lan mooy faratay jëmm, tamit wax nga ñu naka la ñuy def ba am xam-xamu xam say faratay jëmm. Bu ko defee soxna Fanta, ñu lay laaj naka lañ lan moo tax ñu war a xam suñu faratay, ñu war a jàng suñu faratay jëmm.
Macha Allah, soxna Khoudia, am naa cawarte pour tontu la si li nga ma laaj. Li waral nag ñu war a jàng suñu faratay jëmm bari na trop, mais dañ ko andi si ñeenti poñ rek pour leeral ko, ndaxte defe naa ne temps bi dañoo xat. Waaye bala maa dugg ak yow si lu tax ñu war a jàng suñu faratay jëmm, dama lay xamal lan mooy war. Suñu waxee war, soxna Khoudia, mooy lépp loo xam ne nit ki su ko defee ñu bindal ko tuyaaba, mais su ko bàyyee dañ koy bindal bàkkaar. Kon baat boobu rek ku nekk si baas bi, si ronu baas bi war nga see bàyyi xel xam lan mooy war. Kon lépp loo xam ne war nañ koo def mu war a nekk tuyaaba, ñu góorgóorlu si pour def ko. Bi njëkk nag si ñu war a xam suñu faratay jëmm, poñ bi njëkk ñu war a xam suñu faratay jëmm. Soxna Khoudia, xam sa faratay jëmm day waral nga am diine ju ñoŋ, te tamit day tax lépp loo jaamu Yàlla day nekk lu jag lu baax, macha Allah. Nit ki su xamul faratay jëmmam da koy dugal si muy dugg si ay njuumte yu bari si nu muy jaamoo boroomam ak nu muy jëflanteeg mbindaafon Yàlla yi. Te Yàlla dafa teral doomu aadama, ndax wax na ko si Alxuraan: wa laqad karramnaa banii aadama. Waaye suñu waxee li nga xam ne mooy jëflante, dañ koo xaaj si ñetti poñ. Mooy nit ki jëflante bu muy jëflante moom boppam ba xam ne su jëfee jéem mu jag, waaye nu muy jëflante Si ñi ñuy gërëm. Waaye tamit du yem si loolu, dalay may ak kawe aljanna. Lu ma wax nii nag lu koy firnde, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moom wax ci benn xadis naan: man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, wa inna al-malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasma, wa inna al-alima la yastaghfiru lahu ma fi samawati wal ard wal hitanu fi jawfil ma, wa inna al-ulamaa warasatul anbiya, wa inna al-anbiya lam yurithu dinaran wala dirhaman, wa innama warasu al-ilma, faman akhadahu akhadha bi hawzin wafir. Qala Shaykh al-Albani sahih. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis naan képp ku nga xamante si ni soobu na si yoonu sàkku xam-xam, suñu waxee xam-xamu soobu na si sa yoonu sàkku xam-xamu diine. Soxna Khoudia, suñu waxee xam-xamu diine nag, jubluwuñ si diine masiixi wala ñu jublu si diine majusi, mais diine islam lañ si jublu, ndax kat Yàlla mi ngi naan inna diina inda Allahi islam. Kon diine islam moo tax ñuy wax fii waxu diine. Yàlla, Yonent bi nee na képp koo xamante ne soobu na si yoon pour sàkku xam-xam, Yàlla soobal na ko benn yoon si yoonu aljanna. Kon defe naa ne ñun ñoo si nekk nañ si benn yoon boo xam ne mën nañoo may ñu dem aljanna, ndax ñoo ngi sàkku xam-xam. Yàlla ñu ko Yàlla may. Te ba tey bokk na si bis bu ñu faatoo ba dem yowmal qiyaam, malaayika yi dañuy yëkkati seeni laaf teg si waa jooju nga xam ne da doon sàkku xam-xam, teg ko si seeni laaf ngir gërëm nga xam ne gërëm nañ ko si lu mu doon sàkku xam-xam si àdduna fii. Waaye du yem si loolu, nit kooku di sàkku xam-xam si lu muy nekk fii si àdduna, maanaam asamaaw yi ak suuf yi ak lépp li nga xamante ni nekk na si biir géej gi, muy lépp li nga xam ne nekk si biir ndox, dañ koy ñaanal Yàlla ak njéggal. Te soxna Khoudia, yëgal borom xam-xam si biir jaamu kat Yàlla yi, ñoo mel ne weer bu am 15 fan wala 14 fan ni muy leeree si mboolem biddiw bu ko wër, noonu la borom xam-xam mel si biir jaamu kat Yàlla yi. Te soxna Khoudia, yëgal ne borom xam-xam yi kenn du leen doonee, borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi, te yonent yi kenn du leen doonee ci alal wala ci xaalis, waaye ci xam-xam lañ leen di doonee. Te buñ ko doon misaal tey, bu fekkoon ne ni na tong-tong la tey jii, mooy kooku nga xam ne moom moo doon yonent yi moo jël sàmba sa gën a rëy. Li ma wax nii nag, waaju baax, waaju màgg moo ko wax ne xadis bi xadis bu wér la, muy Albani radiyallahu anhu. Te bu ñu jàngee suñu farata jëm, war nañu jëfe ko, ndaxte te suñ ko jëfewee loolu mën nañoo may ñu texe fii si àdduna ak àllaaxira. Ndax kat te defe naa ne fii képp ku fi xëy mi ngi ñaan naan Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma kii texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañu ko Yàlla may. Te yomb na, yoon bi koy may yomb na, mooy nga xam sa farata jëm te jëfe ko. Waaye ba tey bokk na si yi nga xam ne war nañu war a xam suñu faratay jëmm. Boo xamee sa faratay jëmm, da lay sori lépp loo xam ne dafa xaraam, waaye tamit da lay bañ a tàbbiloo si lépp loo xam ne ay lënt lënt la. Xam li xaraam ak xam li dagan dalay day maanaam day aar jullit bi ci mu bañ a mooy Yàlla, te da koy defal lépp mboolem xeetu jëflante yi ma waxoon day nekk jëflante yu baax a baax, macha Allah. Li ma wax ni nag lu koy firnde, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax naan ba tey: inna al-xalaala bayyinun wa inna al-xaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mushtabahaatun laa ya'lamuhunna kathiirun mina nnaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi. Yonent bi nee na li dagan de mi ngi ne dàng, waaye tamit li xaraam mi ngi ne dàng. Li si seen biir, li si seen diggante ñoom ñaar ñooñu, kenn nga xam ne lu lënt lay doon, ñu bari si nit ñi xamuñu ko, maanaam mënuñu kaa seetantal wax lii lu xaraam wala lu dagan la. Nee na loolu de, képp ki nga xamante si ni mucc na, kooku de muccal na deram ak diineem. Lii nag hadis bi dañ ñëpp a si dëppoo, mooy imam Bukhari ak imam Muslim, kon hadis bu wér la. Kon képp koo xam ne mucc na si lënt yi, te lii lu la koy may mooy nga xam sa faratay jëm. Soo xamul sa faratay jëm, doo mën a mucc si yu lënt, te doo xàmmee li dagan, te doo xàmmee li araam. Ndax kat Mam Saïd waxoon na ko sànq, neewoon na sa faratay jëm mooy lépp la nga xam ne yaa koy defal sa bopp. Loolu suñ ko xoolee fii rek, suñu ñibbi Maanaam suñu jëlee maanaam lu loo xam ne kenn du ko ko defaral, moom la ñuy jël misaal si julli, maanaam si lu nga xam ne sa farata jëmm la si diine. Suñu jëlee tamit li nga xam ne mooy fardu kifaaya, comme ni ko maam saa yi waxee sànq, mooy nit ki comme tey bi suñu koy par exemple fii si àdduna rek ni koy defee, benn kër kenn ñëw daal koy bale, kon defe naa ne wàcc na ñu des. Noonu lañ ko doon liggéey comme ni nga ay suñu woon ñëw noonu la fa demee. Waaye ba tey bokk na si nga xam ne war nañu xam suñu faratay jëmm, mooy dañuy may ak dund bu équilibre, dund bu tolloo. Maanaam nit ki su xamee faratay jëmm, da koy dimbali si ni muy réagir diggante diineem bi ak ni muy dundee. Dina xam maanaam àdduna bi fu mu yem ak diine bi fan la yem, ba comme ça seen bàyyi daal dina ko xam. Ndax boo xamee sa faratay jëmm, da lay muccal si ngay dugg di ëppal wala ngay néewal, ngay ëppal si diine bi wala ngay néewal si àdduna bi, wala ngay néewal si àdduna bi di ëppal si diine bi, mais da ngay yemal si diine. Te loolu nag li la koy may mooy nga xam sa faratay jëmm. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo wax si Alquran naan, soo demee sa suratul Baqara aya 143, dafa fa fekk mu naan: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ñu ne def nañ leen ñu nekk ab umma, maanaam ab nation boo xam ne ñu digg doomu lañ. Te borom xam-xam bi war naa xàmmee yi xaraam ak yi dagan ba mën a moytu yi xaraam. Kon defe naa ne xam sa faratay jëmm daal mënut a ñàkk si diine bi, mënut a ñàkk tamit si dund bi. Bu fekkente ni yow da nga ne jullit nga te xamoo sa faratay jëmm. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan: inna diina yusrun wa lan yushadda diina ahadun illa ghalabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Rawahu Bukhari. Yonent bi nee na diine ji de diine ju oyof la, maanaam diine ji tar dañ koy taral, waaye diine ju oyof la. Te nee na képp ku nga xamante ni nekk nga fi bëgg ngaa dara, dañ lay not. Kon kenn du fi nekk di dara diine bi si lu dul ñu not la. Nee na kon oyofal leen diine bi te ngeen jegeel ko te ngeen dëggale ko. Lii nag Imam Bukhari yi moo ko nettali. Si ñu si bàyyi loo xel suñu mbokk yi nga xam ne dañu naan tey jii ñu woor ba ay 5 heures jot, ñu war a yeggal seen koor bi, ñu seen biir bi ne xuru rek, ñu dem naan ndox naan laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Du loolu, nit ki lii tax ñu digal la nga woor, dañ laa digal comme ni ko xale yi waxee rek pour nga mën a laabal sa xol ak laabal sa bakkan. Kon defe naa ne fii nag lépp luñ fi wax dinañ ñu jariñ, mu néew ak mu bari, dinañu ñu jariñ suñu giiru dund. Ñu bàyyi sa xel bu baax rek. Soxna ko ja kàddu gaango.
Macha Allah, soxna Fanta, leeral yi am na solo. Mbokk yi ñoo ko déggandoo. Kon lii moo tax kenn ku nekk ci ñun mu war a xam ay faratay jëmmam, ndax soxna Fanta wax na ko, ci lañuy amee li nga xamante ne moom mooy ngërëmul Yàlla ak yeneen yim ci wax yépp bari na. Kon nag war na ci kenn ku nekk ci ñun mu xam ay faratay jëmmam. Kon fi ñuy daanalee mooy li soxna Fanta wax rek, asaar yi nga xamante ne moo nekk ci xam say faratay jëmm. Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.